Suratul xijri. Xijru barab la boo xam ni Samuud ci seeni barab la woon. Wal kalimatu waradat fiihi ba mu ne wa laqad kaddaba asxaabul xijri al mursalin. Ñu tudde saar wi saaru xijr, mën na dafa ñuy saar wa muy tudde baat boobu, ndax baatu xijru barewul ci alquran. Suuratu Furqaan nee ñu fa wa xijran mahjuran. Xijran boobee bokkut ak bii, bii lisim la, turu place la. Kooka nag xijran bi maanaa manan, arab da nga koy wax mu naan Yàlla tere. Xijran, xijran kat mooy Yàlla na ko Yàlla xaar, Yàlla tere rek ci wolof. Bii xijru nag turu makaan. Bismillahi arrahmani arrahim. Alif lam ra, allahu a'lamu bi muraadihi bi dalik. Tilka aaya yile Muhammad di jàng, waxoon nañu ni tilka ismul ishaara lil baid, maanaa yooye te laay yi jege na, ma ngeeg ñoom, ma ngeeg Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Waaye nee ñu arab danay joxañ joxañu lu sore, lu jege mën na koo joxañ joxañ bu sore pour di xamle kaweg degré ba, kaweg daraja ba, ba yegg fu kawe ci xel. Moo tax ñu naan tilka yooyu lay aaya, mel na dafa ni ya aaya yooyale, aaya yu mag yooyu, ayatul kitaab mooy aaya alquran, ci alquran la bokk. Wa qur'anin mubinin, ayatul kitaabi, aaya téere bi, téere bi mooy moo tax mu ne wa qur'anin mubinin, alquran ju biral la, ju biral dëgg ak lu dul dëgg la. Rubama yawaddu, maanaam dana masa mébét, alladina kafaru, gaa ñi weddi Yàlla, yowmal qiyaam ni du am. Bés bu ñu jàkkaarloog li ñu doon weddi, danañu mébét law kaanu muslimin, neexoon ñu nekkoon doon wammatu ci diine Yàlla ji mu wàccee ci ñoom. Zarhum, kon baleen léegi yow Muhammad, yaakuloo ñu lekk ci seen xéewal, wa yatamatta'u, te ñu noos ñu xéewlu ci seen àddina ji. Wa yulhihim, ba soxlaa leen al amalu, ay mébét, ndax mébét yu gudd lu waaye am di yaakaar am la ko ëppati, dégg nga, mu soxlaa leen ba duñu tala ngëm. Fa sawfa yaalamuun, danañu mas a xam seen mujju mbir moomu fu mu jëm ak ñoom. Wa ma ahlaknaa, alakunu woon, min qaryatin, benn dëkk mosuñu ko alag, illa walaha, lu dul jëkkoon na ñeel ko kitaabun, ab dat bu ñu fixe, ajalun maalum bu ñu xam ni foofa la mbugal gay dikk. Fa ida jaa ajaluhum nag laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Bu dat ba dikkee moom du randu ndax dafa fixe, mbir ma du agsi te datam agsiwul. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, benn xeet ci ñoom du mën a jiitu dat ba ko Yàlla fixeel. Wa ma yastaxiruuna, duñu tarde des bu dat ba xasee dikkit dem rek. Wa qaalu, ñu wax nan te kuffaari Makka ñuy wax ak yonent ni ko yaa ayyuha alladi nuzzila alayhi dikru innaka la majnun. Waxu mokke ma ngu doon nde ñoom boo xamoon ni wóolu nañu ni Yàlla moo wàccee alquran ji ci moom, dootuñu ko tudde ab dof. Kon bu ñu ko naan yaa ayyuha alladi nuzzila alayhi dikru, waxuñu, xam nañu turam, neewuñu ko yaa Muhammad, neewuñu ko ayyuha rajulu sax, xanaa naan ko yaa ayyuha alladi nuzzila alayhi dikru, yow waa ji nga xam ne yow la ñu wàccee ci yow sa alquran ji ni nga waxee, innaka la majnun, yow li wóor ab dof nga. Xam nga ni kii day dañu koy mokke, innaka la majnun rek lañu ko doon doye, te di ko tudde yow mi ñu wàccee alquran ji ci yow. Yaanuuna fi zaamika, maanaa dañu bëgg yow mi wax ne dañoo wàccee alquran, ñoom gëmuñu ko. Innaka la majnun law ma taatinaa, teewoon nga nu andil bil malaayikati ci ay malaaka. Xanaa yow nga dikk di nit mel na nu naan Yàllaa la yoon, teewoon nga andi ay malaaka ñu di la dëggal. In kunta mina saadiqin, su fekkee ni wax nga dëgg ni alquran ji day ci Yàlla la jóge. Nee na Yàlla ni maa tanazzalu almalaikatu, yenn qiraa maa nunazzilu almalaikata, yaari qiraa. Maa tanazzalu almalaikatu, maanaam malaayika yi duñu wàcc, dégg nga, illa bil xaq, Lu dul ci mbugal mu sax moomu de, bu ñu dee wàcc du baax ci ñoom. Am it maa nunazzilul malaikata ci njàngin bu Xafs an Aasim, mu ne du nu wàccee malaaka yi, maanaam mi benn la rek. Maa nunazzilul malaikata, du nu di wàccee malaaka lu dul xaq, mbugal mu ñu nar mu daldi sax. Wala maa tanazzalul malaikatu, malaaka yi duñu wàcc. Wa maa kaanoo nekkuñu idan bon bu malaaka yi wàccoon ak mbugal duñu nekk munzarina di ñu ñu xaaru ba ëllëg de. Kon fi saasi la. Kon ñàkk wàcc malaaka gi warula tax ñu naan teewul ñu wàccee malaaka. Inna nahnu nun nazzalna dikra, noo wàccee alquran, wa inna te wóor na ne nun la xaafiduuna lahu, nun ñu koy wattu lanu, tabdil ak taxriif ak ziyaada ak nuqsaan du ci am mukk abadan. Wallahi waxi dëgg ngoog. Ba léegi day 1400 passé na te taxut dara soppiku ci wala dara manqué ci wala dara yokku. Loolu alquran rek a ko mos a am ci téere yi Yàlla wàccee woon. Téere yépp ba seen yoneen ya demee la daal di tàmbali yokku, wàññiku, soppiku. Yaktubuuna alkitaaba bi aydihim summa yaquluuna hada min indillah liyashtaru bihi thamanan qalilan fa waylun lahum mimma katabat aydihim waylun lahum mimma yaksibuun. Ñoo daan dem ci téere Yàlla ba di ci effacé ko bind leneen, jël la leen neex, la leen naqari ñu wàcc. Loolu nag Yàlla ne moom moo wattu alquran, loolu amu ci ba léegi mos ci am. Wala qad arsalna min qablika, yónni woon nanu ci ñi la jëkkoon ay yonen, fi chiya'i lawalina, ci kuréel yi xeet yu jëkk ya. Chia jamu chia, chiatin bi maanaa firqa ci nit ñi, maanaa umam. Wa maa yaatihim, mosu leen a dikk, nekk na ni mosu leen a dikkal min rasulin benn yonen, illa kaanu bihi yastahzi'uun, lu dul dañoo nekk di ko fontoo comme ni sa nit ñi di def. Kon loolu ak tasliya la ñeel yonen alayhi salaatu wassalaam, dalale ko xelam bu baax. Mel na dañu ko ni lii ngay gis ci ñoom bu ko jàppe dara, noonu la yéefar aada woo, xamal ni ñi la jëkkoon it noonu la ñu leen doon def. Loolu tasliyatun la lahu sallallahu alayhi wa sallam, ndax amul benn yonent boo xam ne weddi ga ko ay nitam yi weddi neex na ko, waaye Yàlla defal ko tasliya, dalal ab xolam ci loolu. Kazalika, naka noonu, naslukuhu, lanu koy tàbbale moom weddi googu, fi qulubil mujrimina, ci xoli yéefari Màkk yi, ni ñu ko daan defee ci ña leen jëkk, te loolu musta am benn yonent lu dul noonu lañ ko daan fontoo, noonu nag lañ ko tabbale ci xoli yéefari Màkk yi. Naslukuhu moo tax nga xam ne Yàlla lu am ci iraadaam ma ngi askane jëf ji jëme ci boppam xaqiqatan. Xol Yàllaa ko mën a baaxal, moo ko mën a bonal. Mooy laa yuminuuna bihi, duñu gëm yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wa qad xalat, te passé woon na, sunnatul awwalin, maanaa defe ni Yàlla ñamu daan def ca ñu jëkk ña passé woon na, war ngeen seenu ni loolu rek mooy am ci yéen. Maanaa wa qad xalat sunnatul awwalin, sunnatullahi fihim, defe ni Yàlla yamu aada woo def ci ñoom. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi taxwila. Loolu mooy xamle ni na mu daan def ak ñooñu lay xala def ak yéen. Walaw fataxna alayhim baaban min assamaa, su fekkoon dañu leen ubbiloon bunt ci asamaan, fa zallu fiihi yacrujuun, ñu mujj des di ca yéeg di dem asamaan. Loolu bu amoon it, laqaalu, kon it ñu des di wax naan innama sukkirat absaaruna, dañoo sakk suñuy gis, suddat, sukkirat, suddat. Wallahu alam, cosaanu baat bi xëy na mën na am mu jóge ci sakira bi maanaam mandina, mandina. Innama sukkirat absaaruna, dañoo sakk rek suñuy gis, xanaa dañoo gumbool. Bal déet, léeg-léeg ñu ni nahnu nun qawmun mashuurun, nit ñi ñu njabar lañu, maanaam dafa mel ni daal dañu ñoo njabar, waaye lii du ñun, du xaqiqa, du ñun, ñun lañu ubbil bunt mu yéeg ci asamaan.
Kon daal ñoom gëlëm lañu, gëlëm goo xam ni dara mënu leen a gindi lu dul su sooboon Yàlla seenu gindiku te soobagu ko. Ndax xam nga ñoo doon wax ak yeneen ba naan ko lan nu'mina laka xata tafjura lana yanbu'an min al ard, aw ba wax ba ni aw tarqa fi sama walan nu'mina li ruqiyika xata tunazila alayna kitaaban naqra'u. Ñoom daal lu ñu mën a laaj, walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibaalu aw qutti'at bihi al ardu aw kullima bihi al-mawta, mbir mi nekkul coocu, bal lillahi al amru jami'an. Mbirum kii gëm ci Yàlla rek la ne, kii xolam ubbu moom lu mu mënoon mucjisa bu ñu ko mënoon a wax du tax mu gëm te Yàlla bàyyi ko ngëm. Jaal naa wallaay def nañu fi samaai burujan ay burj, te mooy ci falaku asamaan am na ay burj, 12 burj, neka mu amee ay manazilul kawaakibi sayyaara. Burj yi ne am na bu ñuy wax xamal wa thawr wal jawza, sarataan, asad, sumbula, misaan, aqrab, qaws, jadyi, dalwu, xuut, wa hiya manazilu alkawaakibi sab'ati sayyaara, mooy manazilu mirrix. Nee na xamal ak aqrab ak zuhra, yett yooyu moom la ñeel ak sawr. Alxamal mirrix lahu alxamal wal aqrab, zuhratu mooy benn ba, lahu sawr wal misaan, wa taarit benn ba moo di jëw ñeel na ko jawsaaw ak sumbula, wal qamar lahu sarataan, wa shams wa laha al asadu wal mushtari, waaw wal mushtari wa laha al qaws wal xuut, wa zuxal wa lahu al jadi wa dal. Yàlla xam maanaam loolu ci xisaabu ñiy jàng falak. Wa zayyanaha nu rafetal bidéew yooyu leen naadirina pour ñuy xool asamaan, nee na bidéew yi moo ko rafetal. Wa zayyanaha lin naadirin, inna zayyanna samaa addunya bi zinatin alkawakib. Wa xafidnaha nu wattu leen asamaan yooyu ci shuhub niñ ci def lu mel ni ay jumi safara ñu ci la ci bidéew yi, noo leen wattu min kulli cheytaanin, ci bépp cheytaanin rajimin bu di bu ñu sànni jam ko, bu ñu jam. Illa man istaraqa sama, waaye nag ku ca fëkktu ab dégg ci jinne yi ci ndéeyal malaayika mu fëkktu ca, fa atbaahu topp na ko shihaabun jum mubiinun bu di aji bij kawkabun yudiu wa yaxruquhu aw yathqubuhu aw yuxabbiluhu, dana ko lakk wala mu bënn ko wala mu tis dofloo ko faf mu nekk jinne ju dof xabaal xel ba yàqu. Wal arda madadnaha suufit noo ko tàllal, wa alqaynaa fiha rawaasiya noo ca def ay doj jibaal yu dëgër yoo xam ne ndax mu bañ a yëngu, nee na li an tamida bikum ngir mu bañ di yëngatoog yéen. Wa ambatna fiha ñu saxal ci suuf min kulli shay'in ci lépp gépp lëf loo xam ne mawzunin lu ñu xam degare maalumun miqdaaruhu min kulli shay'in, Yàlla moo ko ca saxal lépp lu mu doon loo xam ne mawzun la. Mawzun moo doon lu ñuy peese, ma lu ñu peese danañu xam nu mu day, mu ne maalumun miqdaaruhu. Wa ja'alna lakum fiha ma'aayish, noo leen defal ci suuf ay dundukaay, ay meññete ki ay mbay xeeti pepp, nu defal leen it man mbindeef moo xam ne lastum lahu bi raziqin, doonul ni yéena koy wërsëgal. Lii ci ay jaam Yàlla moo leen ko jox te Yàlla yore wërsëg. Ay daaba Yàlla moo leen ko jox te Yàlla moo leen jox wërsëg. Daaba ji li muy lekk Yàlla ko wërsëgale ak jaam. Wa in min shay'in amul lenn lëf illa indana xazaa'inu, lu dul noo amee ay magasinam, mafatixu xazaa'inihi, lu nekk Yàlla moo yore ay caabeem ak i magasinam te dara jeexut fa moom. Kon nag amul dara lu dul Yàlla nga ci yor xazaa'in yu dul jeex. Wa ma nunazziluhu duñu ko wàccee moom daraja illa bi qadarin maalum, lu dul ci dayo bu ñu xam xasabal masaalix, Na ko Yàlla xamee ni noonu mooy maslaha jaam yi, noona la koy wàccee. Même ndox moo gën a màgg ci xéewal yi, waaye bu fekkoon ni Yàlla da ko wàccee ci lu dul miqdaar maalum, kon ndox au lieu mu defar suuf mu faf ko yàq. Wa arsalna riyaaxa lawaaqixa, nu yónni ba yebal ngelaw yi muy daw, lawaaqixa ñu di way ëmbal xiin yi ci ndoxum géej. Fa yamtali u maa an, ñu ne rekoog liqaax, te mooy daaba ji nga xam ne dafa tëbu ëmb, loolu liqaax la. Su ko defee ngelaw leet noonu lay jële ndox mi di ko jox niir yi. Fa anzalna, nu wàccee mina samaayi ci asamaan, ñu wàccee ci maanaa ci xiin yooyu daal, ndax asamaan moom samaa u ci wax arab lu lay féete kaw mën nga ko ni samaa u, wa minhu samaa'ul bayti. Fa anzalna min asamaai, nee na firi moo tax mu firee ko ci niir xiin yi, maa an ndox mun taw. Fa asqayna ma anaaqumuhu, nu nandal leen ndox moomu, wa ma antum lahu bi xaasinin, te doonu leen yéen yéen ko dencoon ba seen soxla jot ngeen sotti, déedéet, yoru leen ko, ay magasinam amewu leen ko, Yàlla moo ko amee, moom mi nga xam ne lu ne moo yor magasin. Wa inna la naxnu nuxyi numit, nee na nun nooy dundal nooy rey, wa naxnu alwaarisuuna, nun nooy donn, maanaa noo fii des gannaaw bu mbindeef yépp jeexee. Wa laqad alimna almustaqdimiina minkum, nee na xam nanu ñay jiitu ci yéen, man taqaddama min alxalqi min ladun aadama, wa laqad alimna, xam nanu almustaaxirina ña des gannaaw ila yawmi alqiyaama, ñépp la Yàlla xam. Inna rabbaka, wër na ni sa boroom, huwa yaxshuruhum, moom mooy leen di dajale ñu jëkk ak ñu mujj, fay leen seeni jëf. Innahu moom day xakimun, ko xereñ la ci jëfam, alimun, ko xami mbindeefam la. Wa laqad xalaqna al insaana, nee na nun noo bind nit aadam, min salsaalin, ci ban bu wow koŋ, lahu salsalatun ay sawtun, boo ko yëngalee mu naan kasan kasan kasan, ban bu wow koy def. Nee na coow ci la ñu bind aadam. Min xama in, ci ban bu ñuul, masnuunin, bu soppi ko xet, masnuun ay mutaxayir. Wal jaan, bàyyi jinne mooy iblis, nee ñu mooy jaan. Xalaqnaahu, noo ko bind, min qablu, ca bu jëkk la jëkk ñu bindat aadama, ñoo ko bindoon min naari samuum, maanaa ci safara woo xam ne wi bu yanj wu amul benn saxar la, ñu tudde ko samuum. Tanfudu fi masammil badan, su maanaa ku koy lakk safara wi day génn ba ci bën bëni deru yarama mu sew woowu. Wa id qaala rabbuka, tuddal ba sa boroom di wax lil malaa'ikati ni leen inni xaaliqum basharan min salsaalin min xama'in masnuun, dama nar a bind ak nit ci ban bu wow bii bu soppiku bii, te mooy aadam. Fa ida sawaytuhu, su ma ko yemalee, su ma ko sotalee bind ba bay mat, wa nafaxtu fiihi min ruuxi, te ma ëf ca dawal ca sama ruux, mu daal di doon luy dund. Ruux gi nag laafal na ko boppam, nee na tashrifan li aadama. Ruux ni ñuy waxe Isa ruuxullah, te Yàlla kay mbindeef yëpp moo ko moom. Faqa'u, kon na ngeen daal di rot, saajidiina lahu, ngeen di ko sujootal, sujootu taxiyatin bil inxinaa, sujootu nuyoo ci dëng lu nii rek la, du laa wat ul jabha, fa huwa xaasun bi sujoodi lillah. Këpp ja moom Yàllaa ko jagoo. Bu ñu ko waxee mu sujootal leen aadama, maanaam na ngeen def mu taataatu raas, sëgg màggale ko. Am na ci nit ñi ñuy màggale kilifa noonu ba tey di def sëgg ni. Fa sajada al malaikatu kulluhum ajmaun, malaaka yépp def ndigalal boroom bi, def seen sujood. Illa iblis, lu dul iblis abul jinni, mu nga nekk ca diggante malaaka ya, xataa saara yuaddu fihim, da daan ànd ak malaaka yi di jaamu Yàlla, ndemu bokkul ci xeetu malaaka, xeetu jinni la, mooy bàyyi jinn. Lu dul iblis nag moom aba bañ na an yakoona ak nekkam maa saajidina, ànd ak ñi sujjoot, bañ na loolu. Qaala, mu Yàlla ni ko yaa iblis, maa manaaka, lu la tere, maa laka, lan moo la ñeel, lan moo la tere, maa manaaka ci jenn ayatu ayaati xisa bi benn, lan moo la ñeel, moo la tere, allah takoona nga nekk la zaida la, nee na lu la tere nga nekk maa saajidin, ànd Qaala mu ni ko lam akun li asjuda, man nekkuma pour di sujootal, maanaam yellul ci man ni ma demee may sujootal li basharin. Loolu mooy lam akun laa asjudu, lam akun li asjuda moo gën a réylu laa asjudu di. Laa asjudu da nga ni rek duma sujoot, waxuloo ni dara moo ma tax a sujoot. Lam akun li asjuda nag mooy ni nii ma mel dafa jaadoon tewul ak ma di ko sujootal. Kon nag kufroo ngi ci maasiyatu amrillahi, mi ngi ci ba yeggal, ak i tamit ñàkk teggin ci wax ak kilifa, waxuma la ak borom bi tabaraka wa taala rabbul arbaab, nga naan ko nii ma mel jaaduwul ci deesi ma sañ ci sujjoot. Seetal déngat boobu, waxu mooy ndigal gi bokkut ak déngat gee gën a ñàkk teggin. Lam akun li asjud. Su dee nit nga koy waxal dafa mel danga ko ne xanaa da nga seetlu li may wax, dafa nga ne man jaadu na may def naan seetal inna lillahi. Lam akun li asjuda li basharin, nekkuma di sujootal, nekkuma pour sujootal nit goo xam ne xalaqtahu yaa ko bind min salsaalin min hama in masnun. Qaala mu ne ko uxruj minha, kon yow na nga génn ci sama aljanna, am nañu ni ci asamaan yi, na nga génn, fa innaka ndax yow rajimun ku ñu dàq nga, matrudun, wa inna alayka laanata, te rëbb nekk na des ci yow ila yawmi diin, ba kera bisu pay ba, rëbbu Yàlla nekk na ci yow, naudu billah. Qaala mu ni ko rabbi yow borom bi, fa anzir nii, may ma nga xaaruma rek, bañ ma gaaw rey ila yawmi yubasuuna, ba bis ba ñuy dekkal nit ñi. Qaala mu ni ko fa innaka yow de min al munzarin, yaa ngi bokk ci ñi ñuy xaaru ila yawmi al waqti al maalum, ba ca bisu waxtu wu ñu xam wa nee ñu mooy nafxatul ula, su boobaat da ngay dee nag, waaye du ñu la bàyyi ba nit ñi dak dekki nga ànd ak ñoom te doo jaar ci dee. Qaala mu ni ko rabbi bima axwaytanii, ci li nga ma bewloo, bi ixwaika lii, giñ naa ci loolu, la uzayyinanna lahum, danaa leen rafetalal fil ardi ci suuf lu ñaaw ni ki ay mooy Yàlla, danaa leen ko rafetalal ba mu neex ci ñoom, rafet fi ñoom ñu di ko def. Wala uxwiyannahum, danaa leen bewloo ajmaina mboole seen, illa ibadaka lu dul sa jaam ya minhum ci ñoom almuxlasina ña ñu sellal te mooy ñi gëm Yàlla ñooñu rek. Qaala Yàlla ni ko haada lii siraatun alayya mustaqim, lii ma lay wax yoon lawu alayya ma warale naa sama bopp di doxal yoon woowu, yoon woo xam ne mustaqimun wu jub la. Mooy lan? Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Te li nga xam ne moom laa waral mu am mooy ne samay jaam te mooy muminuun, laysa laka alayhim sultaan, amuloo ci ñoom benn kàttan. Moo tax boroom imaan bu ko seytaane juumal juumeet mu tuubee Yàlla baal ko loola rek. Illa man ittabaaka, waaye nag ku la topp min alxaawina ci way bew ñu yéefar yi, kooka moom sa waaya. Wa inna jahannama, te wóor na ni safara nag la mawciduhum mooy seen daalukaay yow ak ña la topp ajmaina mboole seen. Lahaa ñeel na jahannam boobu sab'atu abwaab, juróom-ñaari bunt, juróom-ñaari atbaaq, tibaaqu naar neen juróom-ñaar. Li kulli baabin minhum, li kulli baabin ñeel na bunt bu ne ci ñoom, tabaqa bu ne ci ñoom, juz'un ab cër ci yéefar ya, maqsuumun bu ñu sédd ñeel ko, ku ci ne am nga sa wàll. Innal muttaqina wóor na ni ña ragal juyoog ndigalu Yàlla, mooy ña gëm te wattandiku mooy fii jannatin ña ngi nekk ci ay ajjana, ay tool, wa uyunin ak ay ndox yuy daw. Ñu ni leen udxuluha, dugg leen ajjana jooju, bi salaamin ànd akuk mucc, maanaam saalimiina ngeen di way mucc ci lépp lu ngeen doon jàq, aminiina di way wóolul am tiit ci lu mu doon, aminiina di way dal xel min ci fasax bu ne. Wa nazaanaa nu dindee maa fi sudurihim la desoon la nekkoon ci seeni xol ya, min xillin ci coxaranteek yu demee noonu, añaananteeg bañante. Yàlla moo koy setal foofa ca àddana, ixwaanan ñu daal di mën a nekk nag ay mbokk. Looloo tax ñu xam ne nag fa loolu amegul, léeg-léeg xasaasatu nufuus yi di feeñ taaratan fa taaratan ci diggante jullit ak jullit boo xam ne kenn mënu cee wax ni sa moroom du ab jullit bu gëm Yàlla, bu nangoo jaamu Yàlla, te du tee ay xasaasaat di des ci seen diggante.
Waaye fa àjjana fa ñu dindee xill boobu desoon ci xol yi, foofa la ñu doon ixwaan yu sell na. Ala sururin, ñu nekk ci ay lal, mutaqaabilina, yu jàkkaarloo, maanaa kenn du won sa gannaaw moroom muy seet muy gis saw loos, dañuy jàkkaarloo. Nee na lu tax? Li dawaraanil asirati, lal yi day tourné, soo bëggoon a keet sa lal day tourné, koo bëgg a jàkkaarlool da ngay jàkkaar. Laa yamassuhum fiha nasabun, ne benn coono du leen laal ca kër googa. Wala wa ma hum an minha bi muxrajin, doonuñu ñu ñuy génnee kër googeet abadan. Nabbi, xabaaral yow Muhammad, ibaadiya, sama jaam yi, ni leen anni, ni ko man ana alxafuuru, maa di baalekat ñeel ñi gëm ñi Yàlla, arrahimu, maay ka leen di yaram. Wa anna azaabi, te ñu xamal ni leen it sama mbugal teewul bi may bugal moykat yi, huwa al azaabu al alim, mooy mbugal mu metti. Kon day yaar war na am, nee na di ko yaakaar lool, li annahu huwa alxafuru rahim, di ko ragal lool, li anna azabahu huwa al azabu al alim. Waaw, xawf war raja mooy li jaam war a boole, mooy sirrul ubudiyati bayna al xawfi war raja. Loolu mooy tax a nekk jaamu Yàlla bu mat jaam, ragal ba dara desu ca Yàlla, yaakaar ba dara desu ca. Su ko defee ragal ji mooy tax a jàjju, yaakaar ji mooy tax a góorgóorlu. Loolee nag Yàlla na ko Yàlla may cër bu doy ci yooyu yaar, xawfu war raja, xawfu min Allah. Allahuma arzuqna alxawfa min Allahi war raja, war rajaa rahmati. Allahuma inna nasaluka kamal alxawfi min Allah wa kamal alrajai li rahmatillah. Allahuma inna nasaluka kamal alxawfi min Allahi wa kamal alrajai li rahmatillah. Amin ya rab. Wa nabbihum, na nga leen xamalit, nettali leen an dayfi Ibrahima, xabaar bu jóge ci gani Ibrahima ya, 12 malaaka wala ñu ni 10 wala ñett, nee nañu Jibril la nga ca. Is daxalu alayhi, ba ñu duggee fa Ibrahim, fa qaalu, ñu ni ko salaaman, maanaam nayu nañu ko, wax ko baat boobu. Qaala Ibrahim, ba mu leen nuyoo, mu ni leen inna minkum wajiloon, nun kat jàq nanu ci yéen bi nu leen gisee. Qaalu, ñu ni ko laa tawjal, bul jàq, inna nubashiruka, nun ndawi sa boroom la yoo xam ne nubashiruka, dañu lay bégale si, di la xamal si, bi xulaamin, ci xale bu la Yàllay may, alimin, bu di boroom xam-xam bu bare, mooy Isxaaq. Qaala, mu ni leen abashartumuuni, ndax da ngeen may bigale doom, ala an massaneel kibaru, ànd ak ni ma ak mag néewale doole, massani maanaa tar na ci man ba néewal na ma doole. Massanil kibaru, ndax massani al marad moo gën a garaaw maritu rek, massahu dur moo gën a gaaw soo ne asaabahu durrun. Massahu, baatu mas message boobu bi maana shidda lay doon. Wa ida massahu dur, su lor taree ci moom. Massani al kibaru, mag gi taral na ma. Ah, kon fa bima tubashiruun, ci lan ngeen may bégale? Dafa istifhaam ji pour yéen. Ah, mag mu mel na man, nan dañu koy waxe da nga am doom? Qaalu, ñu ni ko, moo mel na fa mu ne, ñu ni ko basharnaaka bil xaq, dañu laa bégal bégale dëgg, xabaaru dëgg lanu la wax. Fala takun, bul nekk mukk, min alqaanitina, bokk ci ñi xaddi ni Yàlla du la defalati loolu. Qaala, mu ni leen ah waaw, wa man yaqnatu, kenn du xaddi, min rahmati rabbi, ci yërmande boroomam day, illa daalloona, lu dul ña sànku yéefar yi. Ah, kon nag duma xaddi. Qaala, mu ni leen waaw, gannaaw loolu boo xelam dal na nag, ni mu ko waxee ci Huud, dégg nga, falamma zahaba an Ibrahima arrawu wa jaathu albushra yujaadiluna fi qawmi Luut. Qaala, mu ni leen waaw, fa maa xatbukum, lu seen affaire, lu leen tax a jóg tey, ayyuhal mursaloon, yéen ndaw Yàlla yi? Qaalu, ñu ni inna ursilna, dañu nu yónni, ila qawmin mujrimin, ci ay nit ñoo xam ne ay yéefar lañu, te mooy qawmu Luut, pour nu alag leen. Illa ala Luut, fii dafa tënk wax, xam nga soo demee ci suratul Ankabut, nee na tënk na fa moom it xasaba tuuti, ndax mufassiroo yi dañu ni tuddoon nañu ko ci gannaaw, xam nga ci saaru Huud. Aywa, ndax nit ku dëkk bu na nangami téeméeri nit da ngeen ko rey, di wàcc di wàcc ba mu ne bu ca genn jullit ne, ñu ni ko donc, mu ne inna fiha luutan. Lu mujj loolu nag la Qasas nettali ba mu ne qaala inna fiha luutan qaalu nahnu a'lamu bihim. Mu ni leen illa ala Luut, lu dul famille Luut, Inna nun la munajjoohum, ñu leen di musal lañu, ajmaina, mboole seen, illa imraatahu, lu dul jabaram, moom ma nga xam ne moom ab yéefar la day dana alku. Qaddar naa nattale nanu innaha ni ki jabari Loot la min alxaabirina, dana bokk ci ñuy des ci mbugal ma, moom du raw li kufriha. Falamma jaa alu luutin almursaloon, ñañu yónni ba ñu dikkalee ala Luut, famille Luut. Falamma jaa almursaluuna ala Luut, ba ñu dikkalee famille Luut, qaala mu ni leen: innakum yéen de qawmun nit ngeen yoo xam ne munkaroona, ñu ma fakk ngeen, xamuma leen de, jàpp ni ay doom aadama la. Qaalu ñu ni ko: bal jinaaka, danu laa dikkal, bima kaanu fiihi yamtaruuna, maanaa danu leen a dikk ak li nga xam ni moom la sa gaañi moom nga leen daan tëkkoo te ñu daan ko weddi di ca werante, te mooy mbugal, loolu lanu dikke tey. Wa ataynaaka bil xaq, dikke nanu la dëgg, wa inna la saadiquuna, te nun ñu dëggu lañu ci sunu wax. Ba mu ko yàkkamtee ba ni leen kañ la, ñu ni ko suba, nee nañu mu ni leen man de bëggoon naa mu gën foo gaaw. Ñu ni ko: alaysa subhu bi qarib, awaay est-ce que suba jege na di? Fa asri, rañaanal, bi ahlika, ànd ak sa ñooñ, bi qit an min leyli, ci aw waxtu guddi, wattabi adbaarahum, na nga topp ci seen gannaaw, imshi xalfahum, doxal ci seen gannaaw, jiital leen, wala yaltafit, te nag bu geestu, minkum ci yéen, ahadun kenn, ndax léegi mu gis mbugal mi wàcc te kon mën na am dana tiit mbaa leneen dal ko. Wam du wii leen rek xaysu tu'maroona, fa ñu leen sant ngeen wi, te mooy dem leen bilaadu Shaam. Wa qadaynaa, nu wax yu ilayhi jëme ci moom ca Luut, zalika al amra, mooma mbir mooy lan, danu wax yu ni ko anna daabira haulaai, ni ki mujj gaa yooyu, maqtuun, lu ñuy dog la, musbixiina, ñu di way nekk ci waxtu suba, fa bët di sete fa la mbugal mi wàcc ci. Wa jaa a ñëw nag ahlul madinati, waa dëkk ba, ba ñu déggee ni, te mooy waa Sodom, ba ñu déggee ni Luut am na ay gan yu rafet, ndax jabar jaa leen ko waxoon, ni leen anna fi bayti Luut murdan xisaanan, te fekk ñooy malaaka yi kat, yastabshiruuna, ñu ngi kontaan ndax am séeneen ci gan yu rafet yooyu, bëgg a def lu bon. Qaala Luut ni leen: inna haulaai, ni ki ñii day fii samay gan lañ, falaa tafdaxuuni, bu leen ma ci rusloo, wattaqullaha, ragal leen Yàlla ci lu bon li ngeen di def, wala tuxzooni, bu leen ma toroxloo waay ci seen jubloo def lu bon ci sama gan yi. Booba xamul ni ay malaaka lañ, nde kon nu xam ne duñu jot si. Qaalu ñu ni ko: awalam nanhaka anil alamin, lu doon la daan tere ngay ganale ay gan alamin, bindeef yi nit ñi, dañu laa tere la woon an idaafati il alamin. Qaala mu ni leen: haulaai banaati in kuntum failin, samay doom yu jigéen a ngi, su fekkee da ngeen a def bànneexu rek, ñëw leen takk ci ku ngeen bëgg ma may leen, muy anam gu dagan. La amruka, Yàlla nee na, la amruka, dund giñ naa ci sa dund gi yow Muhammad, ni innahum, ni ki ñoom qawmu Loot ya, yahmauna, ñu ngay deng deng, ñu ngay tañaxu, li la fi sakratihim, ña nga ci seen mandiga, seen xel yu dem ya ngir bëgg faaxisa, mel ni ku mandi, ña nga cay tañaxu, yataraddadu. Fa axadathum, dal leen di jël, as-sayxatu, xaajub Jibril ga, mushriqiina, fekk ñu nekk ci toll ci waxtu bi fenk di jant di fenk. Fa jacalnaa, nu def aaliyaha, la féete woon kaw ca seen dëkk ya, saafilaha, moo doon la féete suuf, dañ ko qalbu nañu, rafaaha Jibrilu ila samaai wa asqataha maqlubatan ila al ard. Nee na Jibril moo ko rooñu, malaaka Yàllaa ko dooleel, yëkkati jëkk yooyu, dëkk yooyu, ni ki yow mu yëkkati sa benn layu ba mu dem ci asamaan, mu wëlbati këpp. Wa amtar naanu daal di ruutal, alayhim, ci seen kaw, xijaaratan, ay xeer, min sijjiilin, ci ban bu ñu lakk ci safara ba mu xonq coy. Inna fi dalika, nekk na ci loolu nu wax, la ayatin, ay tegtal yu mën a tegtale ni waxdaani yag Yàlla de. Waaye nag lil mutawassimin, ñeel ñay seetlu te Yàlla may leen waaru, lin naadirin al mu'tabirin. Wa innaha, te moom dëkki Loot yooyu, la bi sabilin muqim, ma ngi ci yoon wu jub xoj, ma ngi fi tariqi Quraysh ila Sham, Léegi waa Quraysh la doon nettali li mu ne leen nag dëkki xawmu Loot ya, bu ngeen jëmee Saam ca ngeen di jaar, gis ngeen gent ya lam yan daris, maanaa raaful raaf gu tee ñu xam ni gent la. Waaw, loolu ndaxte woon ñu ca waaw. Inna fi dalika, nekk na ci loolu la aayatan ab waarukaay, aaya lil muminin ñeel ñi gëm. Wa in kaana, naka nekk na moom day nekk na asxaabu laykati waa gol ba, waa dëkk ba, te mooy gott ba xawmu Shuayb ñooy waa kii Madyan, nekk nañu la zaalimiina di way tooñ ci weddi gi ñu weddi Shuayb. Fantaqamnaa minhum, nu mbugal leen bi an ahlaknaahum bi shiddati alxar, ndaxte aw xiin lañu jikoon ba naan ba defe ni ñoo ci ne, ndeke xiin wi tàngoor safaral moo ci ne lakk leen. Wa innahuma, te ñoom ñaar ñooñu xuraa qawmu Loot ñu nu tuddoon léegi ak ayka bi nga xam ne moo doon fi la Madyana nekkoon, yooyu yëpp la bi imaamin mu ngi nekk ci aw yoon, dégg nga, mubiinin wu di aji bir. Yéen a ngi koy gis yéen waa Màkka di leen romb, teewoon ngeen seet ni fii day ña fi dëkkoon ñoonu ëppooni doole, te li leen def nii day mën nañu koo def, te li ñu doon def day rekk lañu def weddi yoonu Yàlla. Suñu amoon chance lool la ñuy xalaat pour ñu jóge ci lool. Wala qad kaddaba, weddi woon na asxaabul xijri, waa xijr, te xur la wu nekkoon diggante Madina ak Sham, te foofu Samud moo nekkoon foofu. Xijr foofu moo doon bilaadu Samud. Nee na asxaabul xijr weddi nañu almursalina, yonent yi, bi ñu weddee Saalix. Dégg nga, ku weddi yonent bi ni Yàlla kenn la, nga ni ko du dëgg. Mu ni dekk nit day dekk ñu fay ko jëfam, nga ni ko du dëgg. Weddi woo benn yonent, yonent yëpp nga weddi, du dëgg. Ndax ñoom seen mission benn la rek, jaamuloo Yàlla dong, dégg nga, bàyyi jaamu lu dul Yàlla te saxal dekki, xam ni alaxira dañ fay fay jëf. Loolu mooy kon ku ci wedd benn wedd nga. Wa aataynaahum, nu joxoon leen ayatina, sunuy ayaat ci naaqa ga, fa kaanu ñu nekk mu'ridina di way du mooyu anhaa walis ko, lam yatafakkaru fiha. Wa kaanu ñu nekkoon yanxitoona ci xéewali Yàlla, nekkoon nañu daan yett minal jibaali ci montagne xeer yi buyutan ay kër aminina di way wóolu dalum xel. Ba léegi am na doomu aadama yoo xam ne xeer yi lañu yett kër yi doy waar. Dégg naa Afghanistan foofu moom loola fa ne. Nee ci xeer yi lañuy dëkk, ay kër lañuy yett yu cosaan ci seeni maam ba léegi. Waaw, léegi nag fu ñu ko wax fu amul jibaal duñu ko xam sax, waaye ku dem Màkka rek soo gisee nafaqaat yi ci Màkka, maanaam nafaq ñoom lañ ko tuddee. Nafaq gaa moo doon dal kanu janax koogu du, waaye dañu fekk xeer bu dem ba ci asamaan ñu yett am kan ci biir. Mën nañ faa yett benn autoroute, tëli autoroute ñu ne ci biir am ñaari waa ba muy génn àll bi, te doj bi mën na nekk di dem ba defi kilomètre sax. Waaw, waaye dañu koy, bu fekkee ne mënuñu ko teggi fenn jaaral yoon wi fenn, dañu ko natt nafaq boo xam ne soo taxawee fi bunt bi, bu fekkee amul virage ci biir doj bi nga doon ko xool, da ngay séen fa mu génne cat la, doo defee ne dara dana fa xaj, day mel ne as mbunt su tuut te li mu soree tax. Naka noonu booy dem jëm caat, soo ko séenee kan mi da ngay defee ni kee di sikki sàkk, ndax su fekkoon ni xëy na aw fas mbaam mbaam est-ce que dana fa xaj. Fekk ngandu oto kaar yi dem ca kaw, même oto yi nga xam ne day doon am na kaar yu def étage ci kaw suuf bi nit ñi, kaw ga nit moom sax da cay jaar xel wu dara du ko jege. Wa tanhituuna ngeen di yet buyutan ay kër minal jibaali buyutan aminin. Loolu ba tey Yàlla moo leen defaloon loolu. Wa kaanu yanxituuna minal jibaali fa axadathum, jël leen as-sayxatu xaacu Jibril musbixiina ñuy àgg ci waxtu suba, waxtu sabaax. Fa maa aghnaa anhum jañalu leen mbugal maa kaanu yaksibuuna la ñu doon fàggu ci ay tabax yu dëgër ak alal yeeg. Wa maa xalaqna samaawaati wal arda, bindunu asamaan yi ak suuf, wa maa baynahuma ak li ci seen diggante, illa bil xaqi, lu dul ci dëgg, comme na mu ne bindunu leen laa'ibin. Wa inna saa'ata, tëddiku saa day yowmal qiyaam la aatiyatun, luy dikk la, il faut bu boobaa la ñuy fay ku ne jëfam. Fasfax kon yow Muhammad jëlla leen Na nga jéllale walis say bokk yeeg yi ñu ne as-safha al jamil, jéllale gu rafet. A'rid anhum i'radan la jazaa fiihi, na nga leen du mooyu du mooyu goo xam ni benn muña di du ca ne muñal. Waaye loolu yëpp ba mu demee ba xeex jot, jooju aaya moom mansuux la, amatul fasfax anhu. Inna rabbaka, wër nañ sa boroom, huwa alxalaaqu, mooy bindkatu lu ne, al alimu, mooy xam lu ne. Wa laqad aataynaaka, jox nanu la, sab'an, juróomi yaar, min al mathani, ci lu ñuy ñaar ñaar ci julli. Nee ñu yonent bi sab'ul mathani mooy lan? Mu ni moo di fatiha, li annaha tusanna fi kulli rak'atin, maanaam rakaatu bi mu ngi ci jublu bépp taslim, benn sëlmal bu ne. Ñaari rakka dañ ko tuddee, léeg ñu tudde ko rakka, maanaam ci julli gu ne. Rakkaatu dana doon benn rakka rek, waaye dafa am ñi place, ay place ci xadis ak yooyu danañu wax rakka, maanaam salaatu rek, ndaxte benn rakka kenn du ci jàng faatiha ñaari yoon. Tusanna fi kulli rakkatin, maanaam ci julli gu ne. Wal qur'aan al azim, ak alquran ji nga xam ne ju màgg la, jox nanu la fatiha ak alquran ju màgg la. La tamuddanna, bul tàllal, aynayka, sa ñaari bët, ila ma matta'na bihi azwajan minhum, di xool lanu xéewale ay gaay ci ñoom. Maanaa yonent bi musta seeneen di séentu xéewali kenn, waaye bi maanaa kon xaqiir, taxqiir la, bul xool sax li mu amee, maanaa li mu amee tekkiwul dara, noonu rek la tekki ci arabiya gi. Ndedu jegee ni daf ko doon séeneen ba ñu di ko ko tere, déedéet. Laa tamuddanna aynayka, dañu koy jàngale ci maani taxqiir. Dégg nga, bul xool sax, maanaa du dara la ñu yorul. Wala taxzan alayhim, bul jàq ci ñoom su fekkee gëmuñu, bu mu la tiis. Waxfid janaaxaka, na nga suufeel sa mbagg, tawaada, alin, nooyalal, jaanibaka, sa côté, lil muminina, ñeel ñi la gëm, woyeflul fi ñoom. Waxul, waxal ni inni man ana nadiru, maay kuy ragalloo nit ñi mbugalu Yàlla mu wàcc ci ñoom.
Almubiin, ka di aji biral ak ragalloom ak waareem googu.
Kama anzalna, ni nu wàcce woon mbugal, alal muqtasimina, ca ña daan séddoo seen dina, yahud ak nasaara, alladina, ñi nga xam ne jaalul qur'aana, def nañu alquran ci seen, maanaa alquran moo doon njàng rek. Nga xam ni kon li Yàlla wàccee woon ci yoon te mooy seen téere ba, ndax téere bu Yàlla wàccee alquran la, quran masdaru qaraa quranan, qiraatan wa quranan. Kon alquran tasmiyatun la bil masdar bi maana al maqru. Ñi nga xam ne defoon nañu seen alquran, seen téere ya ñu wàccoon ci ñoom, idina, muy cëri cëri cër, xaytu amanu bi baad wa kafaru bi baad. Te Yàlla nee na:
Afa tuminuuna bi baadi alkitaabi wa takfuruuna bi baad, fama jazaau man yafalu dalika minkum illa xizyun fi lxayaati dunia.
Wa qiila almuraadu bihim alladina iqtasamu turuqa makkata
yasudduuna annaasa an al islam. Am na ñu ko wax, ñi nga xam ni dañoo séddoo yooni Makka, ku nekk toog fi barab, ku ñu gis muy def pexem yëngatu jëm ci lislaam, ñu di ko jéem a wëlbati. Looloot am na ñu ko wax.
Wa qaala baaduhum fi alqur'ani sixrun, wa baaduhum ni kahanatun, wa baaduhum ni shi'run.
Almuqtasimiin, ña séddoo, su yeboo ñi yahut ak nasaraan ñi séddoo seen téere, gëm lee weddi lee, su yeboo Makka, yéefari Makka yi séddoo yoon yi ngir fu ne waay toog fa di jéem a gàttan dogale jullit ñi, bëgg a yëngatu jëm ci mbiru lislaam. Fa wa rabbika, giñ naa ci sa boroom, la nasalannahum, dananu leen laaj bu wër, ajmaina, mboole seen laaj yu yeddeel nag lay doon, ñu laaj leen amma kaanu yaamaluuna, ci li ñu daan def. Fasda, biralal, yaa Muhammad, bi ma tu'maru, ci la ñu lay sant, ijhar bihi wa amdihi, wiyal ko. Mu tudde ko nag sadu bi nga xam ne ci cosaan moo doon kasru naxwi zujaaj, dam toj. Biralal li ñu lay wax, mu mel na ku ko ne tojal li ñu lay wax, bu ci ñeeblu dara, maanaam biral ko, bu ko ñeeblu. Wa a'rid, te du mooyul, anil mushrikina, waris ñi nga xam ne ñooy yéefari mushrikina yi. Toujours nuy fàttaliku ne saaru Màkka lanu ne, booba ndigalal jihaad ak seegut, moo tax mu naan ko fasfax anhum ak a'rid anhum.
Inna kafaynaaka, nun noo lay fegal, almustahzi'ina, ñi nga xam ne ñoo lay mokke di fontoo ci diine, seen ay noon danañu la ko fegal. Alladina, ñi nga xam ne, yajcaluuna maa Allahi, dañuy def di booleeg Yàlla, ilahan axara, beneen bu ñu war jaamu, ay xeram. Waaye fa sawfa yaalamuuna, danañu xam seen mujju mbir moomu. Wala qad naalamu, xam nanu bu wér ni annaka yow day yadiqu sadruka, sa xol dana xat, bi ma yaquluuna, ci li ñuy wax dana tiis ci yow, mokke gi ñu lay mokke ak weddi gi ñu lay weddi. Ah, waaye dara, fa sabbix, sabbaal, continuel sabba, bi hamdi rabbika, lamboo sa cant boroom yow. Qul, waxal ni subhanallahi wa bihamdi wa kun min assaajidin, bokkal nekkal ci ñiy julli yow. Waabud rabbaka, continuel ci jaamu sa borom, xataa yatiyaka al yaqin, ba sa dee di agsi ci yow. Al yaqinu al mawt mooy yaqin de, ndax axbaaru alaxira yëpp ku dee day da nga xam ne xabaari yaqin la. Man lam yuqin fi xayaati dunya ayqana fi l axira.